Asalaamaaleykum mbokku internetu Iba Kane TV, ñu amaat mbégte ñëwaat ak leen ci biir oto Ousseynou ak Iba Kane. Waaw, tey ñu ñëwaat fii si seet si Ousseynou Diop. Ousseynou Diop, nuyu naa la, ziar naa la, amaat mbégte dalalaat la fii sunu émission ci biir oto bi, Iba Kane ak Ousseynou.
Iba, maa ngi lay fay bu baax. Di leen wax ni waa jaa ngi nii rek.
Waa jaa ngi nii rek. Dëgg la, dëgg la.
Di leen wax numéro bi, sama numéro. 77 la. 619. 93. 71.
617, dëgg la. Répété waat ko.
619. 77 619. 93 71 mooy sama numéro.
Mooy sa numéro. Dëgg la, dëgg la. Keroog Modou Lo gis nañ ko fële si tefes bi, Modou Lo simbeeku def yaramu neen ak forme bu extraordinaire. Keroog nan nga gisee Modou Lo?
Waaw, mooy li ma la waxoon bii passé rek. Saa pare na. Modou pare na. Je pense saa dafa jóge si combat enchaîné. Modou jóge si combat enchaîné. Donc pour l'instant nii Modou moo commencé génn di def ay bureau quoi. Mais ça kenn gisagul état de forme am. Kenn gisagul nu mel.
Dëgg la.
Waaw, di leen wax ne ñaari mbër yi instant mi toll nii. Si calculé lañ nekk. Si calculé lañ nekk.
Si calculé lañ nekk.
Si calculé lañ nekk.
Ah d'accord, dégg nga gars yi nee nañu nga arrière. Ah, xam naa dañu yaakaaroon ne da ngay quitté. Ñii gars yi nee nañu arrière sa oto bi, xam naa dañu yaakaaroon da ngay quitté.
Waaw.
Donc daal yow, mais est-ce que mbër mu jëm si combat bu mag ñu gis Modou Lo simbeeku def yaramu neen ci biir booru tefes bi, loolu mbër war na ko def wala?
Waaw, non, si mbër contact.
Mbër contact.
Mbër contact, waaw.
Mbër contact. Mais na nga gisee forme Modou Lo? Moom Modou Lo laa bëgg ñu taxaw, na nga gisee forme?
Waaw, Modou chaque jour day nekk ci forme nag. Sama dafa gëm sport. Moom bu dul combat day liggéey quoi, parce que loolu la gëm.
Loolu la gëm. Mais noo gisee jekk na?
Waaw, mais musculé la, taxaw na. Ñoom ci état de forme. Waaw, parce que ñoom ñaar li ma la waxoon rek. Ñaari mbër yi kenn du ci daw jàppante, kenn du ci daw bagaar bi, kenn du ci daw xeex. Saa day bagaar si. Modou day bagaar, dañuy day ñu wure.
Saa day bagaar.
Modou day bagaar.
Modou day bagaar. Kon combat bi si bagaar lay commencé.
Waaye laa mujj mu bagaar, bagaar la ko saa di tijjee. Dañuy wure, dañuy bagaar, mais su wuree lay jeex quoi.
Mais Ousseynou, lii waxoo ko woon de, lii.
Waaw, non, lu mu gën a jege rek ma Non, lu mu gën a jege ma may gars yi li ma leen waxoon rek.
Sa yaram tàng na de. Kon lii tey dañ ñu ko may nii.
Waaw, dama leen ko may nii, daawuma si dara. Damaa mën moo tax.
Combat bi saa mooy ubbi bagaar bi.
Waaw, mooy tijji bagaar bi de.
Allahu akbar.
Ñoom ñaar ku si nekk jàpp nga ne tey yaay daan. Ku si nekk jàpp nga ne yaa moom sa lamb.
Aha. C'est gars yi, man sax bi may ñëw fii sax lii xalaatuma ko woon. Man nag ba léegi xamaguma koy daan, waxaguma ko nag. Sincèrement.
Dama ci def code quoi.
Waaw, ba léegi bu njëkk bu moom daf ma doon teel a wax kuy daan, mais bii moom daf ko laax.
Waaw, non, dama ko laax, dama ko def code.
Da nga ko def code. En tout cas daal lim ñu mosal tuuti as tuut, xam naa bu la balaa mu ñaa mosalaat combat bi jege, nee na daal combat bi bagaar bi Sa Thiès moo koy enclenché.
Ah, moo koy enclenché, waaw.
Moo koy enclenché rek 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 Modou, rek Modou riposté.
Dañuy riposté mu bagaar, mu day ërtal ñaari pas taxaw ñu bagaar.
Yàlla.
Xam nga ne woon naa la Zarko day ërtal ñaari pas daw taxaw. Bii Modou day ërtal ñaari pas taxaw. Dañuy bagaar, bagaar la ñuy tijjee bëre bi.
C'est gars yi lii neex na de, gars yi lii neex na de. Modou Lo Sa Thiès tijjee bagaar.
Dañuy tijjee bagaar de.
Te Modou Lo waa Sa Thiès mooy enclenché bagaar bi.
Waaw, mooy tijjee, Modou arrière deux pas taxaw ñu wure.
Te te te.
Dañuy damyee de, wure bu baax.
Ah, foofu nag xam naa ne fa lay yem. Ah gars yi, vivement le combat le 5 avril la. Le 5 avril la gars yi di daje diggante Modou Lo ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès, combat couronne royale. Couronne bi moom, couronne bi doy na waar de, gars yi bëgg nañ ko de.
Non, ñaari gars yi ku si nekk yaa ngi daw kaw bi.
Si boobu tamit si mosal bi la.
Waaw, mais xam nga kaw dafay am saraxam. Donc ñaari mbëri ku si nekk xam nga saraxu kaw. Normalement seen lamb pour mu am kaw du yomb quoi. Fi gars yi foogoon ne lamb ji bëri.
Kon combat bi du am kaw.
Non, gars yi loolu lañ xalaatoon, mais yaakaar na ñaari mbëri ku si nekk am nga xam nga sarax buy dindi sa kaw.
Dindi sa kaw.
Waaw, parce que yàgg nañ toog si ay ndaanaan. Kenn ki man yoroon naa ko.
Dëgg la.
Te man teewul damaa bàyyi làmb quoi. Waaw, lébu laa quoi. Non, làmb moom dutuma andeeti kenn quoi. Non.
Gars yi dégg ngeen de.
Bon, pare na.
Combat bi Sa Thiès mooy enclenché bagarre, ñu wëre si bagarre, mais kawo du am si combat bi. Bagarre dina am, mais kawo du am.
Non, kaw du am parce que ñaari mbër ku si nekk am nga sarax buy dindi kaw. Parce que saraxe glace bu bari day tax kaw du am ci làmb ji.
Saraxe glace bu bari ak lan?
Glace bu bari rek.
Waaw.
Te ñaari kaay ku ci nekk di nga saraxe glace.
Kon donc kaw bi ñoom ku ci nekk da nga koy dàq.
Cey Ousseynou.
Par force gars yi dañuy saraxe glace. Ñaari camp yi ku si dugg stade di nga sànni glace bu bëri pour kaw bañ a am.
Ah.
Loolu moo waral samp gars yi bu ñëwee seen cumukaay ñu toj glace yi.
Ñu toj glace.
Glace bi sedd ñuy tur ndox yi. Loolu mooy dàq kaw bi quoi.
Mooy dàq.
Te xam Te moo da koy def, saa da koy def.
fruits yi tamit dama gis. Gis naa tamit fruits yi daf fay bari lool.
Ah non.
Orange yeeg pomme yeeg banana yi.
Waaw, sarax seetal la rek, xam nga des fois boo amee saraxu raawan yow saraxu jinne moom.
Waaw.
Da ngay xam quoi.
Dëgg la.
Loolu la.
Loolu la. Ah, yàlla ñu yàlla yóbbu si combat bi ak jàmm. Franc dem na France de, yëg nga ko?
Waaw, Franc day mu ngi waaj.
Mu ngi waaj.
Laa mu jëm bëgguma see débat quoi.
Waaw, mais dem na
parce que xam naa su ma si débat cool day bari rek.
Cool day bari.
Dem na France. Li ma leen waxoon, Tafa ngembam dafa des. Il faut Ah, ngembam des na, il faut mu waaj.
Ba nii ba nii. Il faut mu waaj.
Pour ñu am ngemb.
Ndeysaan. Donc gars yi gis ngeen kooku moom.
Il faut mu waaj quoi.
Waaw, il faut mu waaj. Il faut mu waaj. Ah ndeysaan. Kii moo fi wane woon Zarko ak Sa Thiès ba ndeysaan. Kii moo ma fi waxoon si Balla Gaye 2 bi ak Siteu bi ndeysaan.
Lac de Guiers 2 35 combats laa ko teg leen. Kon nga may wax combat yu ndaw yi, lii ay combat falaa falaa la.
Lac de Guiers daa taxaw nga toog la 1 2 3 ba 35.
Ba 35 combats muy nangul ma. Lac de Guiers feeñal ma. Lac de Guiers 2 moo ma feeñal. Moo tax ma ñëw Géejawaay ngiroo woon fa. Du kenn, Lac de Guiers 2 la woon.
Ah, yow Lac de Guiers 2 moo la feeñal.
Moo ma feeñal, indi ma Géejawaay, ma ñëw Géejawaay.
Waaw.
Enchaîné leen ay ndam, ma ngiroo fa. Fu mu nar a ñaaw ma génn ko.
Nga génne ko.
Reug Reug Sa Thiès dama ko dëpp.
Nga ko dëpp, dëgg la.
Combat bi passé Zarko dama ko dëpp. Kon man la laay trouvé ci làmb. Tanoor yëpp ma dajale leen épingle tanoor yëpp ma dajale leen épingle leen yóbbu leen vaar.
Te waxoon nga ma ne
Te buñ dof dooloo fi ma épingle leen dajale leen te moo leen si géej gi. Damaa mën.
Yow Lac de Guiers 2, ah Lac ba léegi moom amagul combat.
Waaw, Lac amagul combat, mais gars yi ñoo ko war a jox combat mu bëre parce que champion la boo xam ne benn défaite la am.
Waaw.
Man donc xamul luy cause am quoi, mais en tout cas.
Waaw.
Si ñaari ndam.
Waaw.
La jóge quoi. Xam nga.
Waaw.
Dafa teg la ñaari victoire.
Dëgg la.
Kon donc loolu làmb.
Waaw.
War na bëri, war na bokk si course bi.
War na bokk si course bi.
Parce que champion la. Xam benn défaite.
Waaw.
Te défaite bi dañ naa leer na ak leeru, mais kooku gars yi dañ ko war a gëstu bu bëree loo ko quoi.
Dëgg la.
Ñu gis défaite am. Loolu la gars yi war a def. Parce que ay jamono
génération bi am na ko si mën daan ba Lac.
Non, Lac, ah Lac bu amee ginnaaw ko woon neexul daan quoi. Parce que dafa mën a tëj bëre quoi.
Mën a tëj bëre.
Waaw, su bëggul bëre du bëre, su bëggee bëre day bëre. Waaw. Te boo ko jàppee soo ko balee bu resoo nga perte équilibre. Maa nga ñàkk. Dafa mën jàppante quoi.
Baye Ndiaye mu ngi utal Balla Gaye 2 adversaire pour juillet. Looy wax si loolu, mu jël wala mu?
Non, xam nga moom Balla moo ma gën a xam boppam.
Waaw.
Xam nga ku séeréer sànni woon ay missile nga nekk si sa bopp di waaj.
Waaw.
Su fekkee pare nga ak pare yow yaa ma gën a xam sa bopp.
Dëgg la.
Pour man Balla heure bu paree. Bu amee ginnaaw góor war na bokkaat si course bi parce que mën na daan ay champion. Donc séeréer dañ ko sànni woon ay missile te xam naa ne missile yi mi ngi si doon faju. Mu ngi ci nekkoon. Te doomu jàmbur soo ko jàppee ba nga daan ko pare, pour man da nga war bàyyi mu sedd. Ba Balla comme bëgg na bëri.
Waaw.
Te champion te dafa bëgg a bëri te dafa bëgg a wure mu dem wure gars yi.
Mu dem wure gars yi.
Man loolu laa gis.
Loolu nga gis. Kontaan si yow.
Non Iba, maa ngi lay fay bu baax.
Tey lii laa leen andiloon ci biir oto bi diggante Ousseynou Diop ak Iba Kane. Ñaari wax laa fi jàpp. Sa Thiès mooy enclenché bagarre bi. Dinañ bagarre, dinañ wure si bagarre, mais kawoo du am. Loolu daal laa fi jàpp.
Waaw, kaw bi parce que ñaari mbir ku si nekk xam nga saraxu kaw bi pour mu dañ, ku si nekk saraxu kaw bi pour mu génn, bu glace gi bëree foofu du am kaw.
Foofu du am kaw.
Mais ñoom ñaar ku si sàggane sa glace, saraxu glace bu bëri.
Waaw.
Mën nga jël kaw ñàkk sa lamb.
Ñàkk sa lamb.
Waaw.
Donc loolu la leen andiloon, ñuy jox leen rendez-vous prochainement ci beneen Iba Kane ak Ousseynou Diop ci biir oto bi. Comme ni ngeen ko bëggee rek, da ngeen doon wax nañuy dawal takk seen tiir, loolu yëpp ñu ngi koy def, mais tey moom dañaa taxaw rek toog waxtaan. Ousseynou, jërëjëf.
Iba, maa ngi lay fay bu baax.
On se donne rendez-vous.
Waaw, prochaine fois. Waaw.
Jërëjëf.
Mu gën a jege.
Mu gën a jege.
Ñu yaatal.
Ñu yaatal.
Teg ndam li ci table Sénégal yi gis.
Jërëjëf.
Sama gars yi, jàmm ci yéen.
Jàmm si ñun.